Jàpp ni faiblesse la de. Ñoo ngi gëstu. Semaine bii rek lancé nañu ay audit, plus de 60 structures yi audité yi nga xam ne jotoon nañ ko def te mu nekk ci Cour des comptes, nekk ci IGE, nekk ci leneen ak leneen leneen, nañ ko génne teg ko ci table justice. Mais justice bu ñu defar, bu ñu bale ba noppi, ndax xam nañ li fi xewoon ci justice bi. Buñ ko balee ba mu set, jël les vrais magistrats ñi nga xam ne jub nañu, dinañu appliquer loi ni ko yoon waxee. Buñ leen tegee ba pare, la ñu war a def yëpp dinañ ko def ci ñi luubaloon alalu réew mi. Lépp dinañ ko teg ci yoon. Xam nga, dama leen di wax nii, man mii lu daj nañ ko pour ma bañ a nekk candidat. Lu ne fañ ko jaarale woon ñoom. Ma wax benn ministre ne rapport épinglé na ko, wax na lii ak lii, ñu ne loolu amut. Dem ministère des Finances, daa di nëbb rapport bi. Suñ ma convoqué tribunal, daa di baare yoon bi, dóor toj samay oto pour ma bañ a egg tribunal. Ñu corrompre ay magistrats, cour d'appel ba Cour suprême, ñu ñëw génne seen décision. Conseil constitutionnel, président Badio wër moom dem lu kenn mësul gis ne moom mooy dem ut décision de justice, toogul ñu andil ko ko pour Sonko bañ a nekk candidat. Waaye Yàlla ay mbiram, tey rapport bi ñu doon nëbb ma nga sama kaw table, ma nga sama kaw table. Rapport ba ma nga sama kaw table. Moo tax Yàlla rek a mën. Te nag dinañ ko jox justice mu def ci li mu ci war a def, ndax seen fen boobu ñu doon fen tax na ay nit dee fi, tax na ay nit dem fi kaso, tax na ay nit ñu gaañ ko, te bañ koy def ñoom ñëpp xam nañu dañuy fen. Ngeen jégal ma ci kàddu gi. Kon ma dellu si ne leen projet bi yéen yéen a koy porté. Naka ngeen koy porté? Bu leen nangu ñu dugal leen ci débat yoo xam ne amul solo. Bu leen ku jóg wax rek ngeen ne da ngeen koy tontu. Suñu mag Alioune Tine wax na xalaatam. Est-ce que dafa saaga? Est-ce que dafa xaste? Man d'accord ma ak xalaatam, waaye loolu mooy rôle am moom. Jarul xuloo, jarul xeex. Loolu mooy rôle am. Te démb mi ngi ko doon def, ñëw toog suñu wet naan li ñuy def du yoon. Néewoon na ci baatu société civile yi ko doon wax, di ñu fekk suñu kër, di ànd ak ñun di solidarité, moom ak keneen ak keneen, Seydi Gassama, Birahim Seck. Ci jamono jooj ñu ci bëri ci ñoom ñi nga woon pale toog ci ñeneen ñi. Kon tey bu waxee xalaatam, buñ ci d'accordul tam nañu ne d'accorduñu ci rek, andi ko teg ko ci xam-xam. Waaye yooxu beeg xaste beeg, ñun santuñu ko kenn. Lay li ñuy xaar ci yéen fi mu toll nii mooy cette formidable force qui est en vous, vous la jeunesse du Sénégal. Toute l'Afrique vous envie. Ay héros ngeen yéen, jeunesse du Sénégal. Le monde entier vous envie. Su ngeen xamoon, damay xëy suba ba ngoon jot di recevoir ay nit yoo xam ne dégg naa rek ne nañ waruma recevoir ay ambassadeur. Lan mooy ambassadeur? Lan mooy ambassadeur? Est-ce que xam ngeen ni dans un pays normal, ñun suñu demoon ba egg fi ñu bëgg a jëm, premier ministre du recevoir ambassadeur? Du ñu samay nawle. Ambassadeur Sénégal bu nekk France du gis premier ministre France, ministre sax, ministre affaires étrangères sax du ko gis. Benn conseiller cellule Ali Élysée la mën a gis, wax ak moom. Su ngeen seetloo, bi ma toogee ba léegi, page Facebook wala site primature mosu leen gis ñu affiché fa photo ambassadeur bu may recevoir, parce que man, pour man, lu ordinaire la recevoir ay ambassadeur. Te ku ma ci recevoir it, sama kilifa, son excellence, moom moo naan ma recevoiral ma ambassadeur tel, ma recevoir ko. Waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy ambassadeur yi ñuy recevoir, homme d'affaires yi jóge fu ne, damay xëy suba ba ngoon jot, bés bu ne ay nit jël seen jet privé ñëw spécialement pour dajeek ñun, wax ak ñun, dellu. Waaye li ñuy wax mooy Sénégal, vous ne savez pas ce que vous avez réalisé. Vous êtes une lumière pour le monde, pas seulement pour l'Afrique. Et vous n'avez pas le droit d'échouer. Amuñu droit échouer, parce que bu ñu échouer liy kase. Démb dama recevoir Benn homme d'affaires bu mag a mag mu jóge fu sori, jël jet privé am ñëw ne daf may gis parce que dafa bëgg a andi ay investissement ak yeneen ak yeneen. Mu ñëw, ñu toog, mu wax ma benn phrase bu am solo. Mu ne ma: «Est-ce que xam ngeen ni ce que vous avez réalisé est plus fort pour l'Afrique que la libération de Nelson Mandela?» Nii la ma ko waxee. Kon ñun dañu war a xam li ñu yor. Ñii nga xam ne nag seen gémmiñ a ngi nàcc te duñu wax jàmm, bu leen leen déglu, bu leen leen topp. Xam ngeen fan la leen président Diomaye soxlee? Xam ngeen fan laa leen soxlee? Mooy une formidable mobilisation citoyenne ba doole googu ñu amoon ba mun a jàkkaarloog état parce que tooñ nañu, ba jàkkaarloog état parce que lii la doon bañ, projet bi egsi fii. Cette formidable énergie qui a porté le projet, qui a protégé les porteurs du projet, il faut désormais qu'on la transforme en une énergie de construction de notre développement. C'est ça que nous attendons de vous. Bu leen topp seeni wax, ndax ñun xam nañ ni àttanuñu ñoom opposition. Keroog bu ñu demee commissariat, dégg naa policiers yi grenade bi, benn grenade lañu jël xaaj ko ñeent, jël ci benn sànni leen rek, ñoom ñëpp a soj. Kon attanuñu ko. Bu leen gaa yi, gaa yi, gaa yi, jàmbaar ngeen de. Non, du ngeen moromu gaa yi. Jàmbaar ngeen, yéen a mën, yéen a ëpp doole. Kon soxla lañ seen énergie pour la transformation de ce pays. Ñëpp nu mënuñoo nekk, du ñëpp a mën a xëy rek, c'est-à-dire fonction publique Sénégal ba mu daj, boo moytul ñi fi nekk ñoo leen ëpp. Kon ñëpp mënuñoo xëy nekk directeur général, ñëpp mënuñoo xëy nekk ministre. Mais loolu taxuloon ñuy xeex. Ngeen baal ma, léeg-léeg ñu ne ma: ah, am na ñuy organiser wu de, nee nañu wala seeni famille sax dañ leen di xas, ne leen yéen a fi newoon di xeex te fàtte nañ leen. Déedéet, déedéet. Ba ñuy jóg di xeexi, kenn ci ñun amuloon yaqin ni dinañu jël nguur, dinañu jël pouvoir bi, kenn. Kon dañoo xeexoon ngir des principes, des valeurs, te ñun ñooy àndoon xeex ngir des principes et des valeurs. Tey bu ñu Yàlla joxee réew mi, ñun ñooy ànd liggéey, liggéeyal réew mi. Waaye kenn ku nekk ak fi nga ko mën a liggéeyee, kenn ku ne ak fi nga ko mën a liggéeyee. Te it la tax Sénégalais jéppi ñeneen ñi, war nañu moytu mu dal ñu. Kon saa su ñuy tànn, dinañu seet ndax charte yi mat na, parce que bëgg nañ kenn ku ne suñ la dénkee nga bañ ñoo gàcceel. Ndax moo leen ko de, kuñ fi dénk mënoo, dañ lay wàcce, waaye kuñ fi dénk nga jël, kaso nga jëm. Kon ku ñuy dénk rek, bëgg nañ mu leer ni lañ lay dénk mën nga ko, àttan nga ko, te am nga njub gi pour yor ko yorin bu gën a rafet. Ñi ñuy dénk it dinañu soxla ay collaborateurs, mais ci ñi fi nekk lañ koy jëlijee. Waaye li ëpp solo mooy projet de développement bi dafa am un volet citoyen. Sànq bi may ñëw, dama waxtaan ak président Diomaye, mu ne ma: fàttalil ma gars yi projet citoyen bi. Def nañu une première édition nettoyée, ñëpp génn nañu, macha Allah. Waaye dañ naan Sénégal départ la am, amul arrivée. Weer wi di ñëw.